Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi ñu seetaan sunu télévision Moubarak TV, la chaîne des valeurs. Tey ji ñu am mbégte bu yaatu ñëw fii si quartier Médinatoul, ñëw seet si nag un grand responsable politique ñu koy wax maire Fat Seye, mu nekk présidente des femmes du Parti démocratique sénégalais. Tey ji ñuy présenté sunu 45e numéro. Si cadrage bi ñoo ngi am Albachir, si réalisation bi El Hadj Babacar Sall, si digital bi ñu am l'incontournable Gora Diallo. Kon moo cadreur dañ naan coow rek dugg si kër gi seet si ki nga xam ne mooy maire Fat Seye, di leen wax ne c'est une grande responsable du Parti démocratique sénégalais. Mu nekk koo xam ne ñëpp xam nañ ko digganteem ak Karim Wade, ñu koy wax bàjjenu Karim Wade, mais ñëpp xam nañ ko digganteem ak ki nga xam ne mooy son excellence monsieur le président de la République du Sénégal, ki nga xam ne toog na 12 ans si pouvoir bi, muy le président Wade. Kon bas ñu ne coow rek dugg si kër gi, c'est que ki nga xam ne moom mooy waxtaan maire Fat Seye, nekk responsable politique du Parti démocratique sénégalais. Aja mon frère, ñu dem, let's go. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw yaay booy.
Na nga def?
Say ñoo ngi ziar.
Ça va bien.
Naka yéen ay?
Ana waa?
Alhamdulilah. Ko mbokk téléspectateurs yi ñu topp sunu télévision Moubarak TV, la chaîne des valeurs. Tey ji ñu am mbégte bu yaatu dellusiwaat sunu 45e numéro sunu émission Noo ko dundee. Tey ji ñu am mbégte nag di ko defee fii si Médinatoul, sunu kër yaay mère Fat Seye, nekk responsable Parti démocratique sénégalais, mais jiite aussi ñi nga xam ne ñoom ñooy le mouvement des femmes des partis libéraux. Tey ñu am mbégte bu yaatu di ko dalal sunu 45e numéro seen émission Noo ko dundee, présenté par votre fidèle serviteur le professeur. Mise en onde si cadrage bi ñu am si l'incontournable Gora Diallo comme toujours, ñu am si digital bi Bas, ñëpp xam ko si Basirou, nekk sunu confrère. Ñu am mbégte bu yaatu di dalal sunu yaay mère Fat Seye. Yaay booy, la télévision Moubarak TV ñoo ngi lay nuyu, di am mbégte bu yaatu dalal bi ñu dalal sa kër, sunu 45 numéro sunu émission Noo ko dundee.
Maa ngi leen di fay, di leen sant, di leen gërëm ci invitation bi. Yéen seen liggéey dañ koy rafetlu bu baax a baax, ndax taxawaay bi ci Jurbel dañ koy rafetlu. Ma présenté sama bopp, maire Fat Seye, di bàjjenu Maysa Karim Wade, responsable PDS, militant première heure, yàgg ci lool, plus de 30 ans noo ngi ci te duñ ci deltu ginnaaw benn yoon.
Jërëjëf, présentation bi gàtt na mais am na solo. Mère Fat Seye, tey jii soo ñuy jox sa portrait, fan nga juddoo, fan nga yaroo, fan nga fekk baax ba baax fekk la fa, ndax jàng nga nasaraan, waaw, ndax jàng nga alxuraan, fan nga si yem, lan ngay wax penc mi ak lan ngay dénk téléspectateurs yi seetaan seen télévision Moubarak TV, la chaîne des valeurs?
Maa ngi juddoo Jurbel, yaroo Thiès, ñibbi si Jurbel, am fi borom kër. Di nuyu nag sama sëriñ Alaaji Ndiasse Thiam, di responsable bu mag ci parti PDS. Ñu di ko ñaanal wér gu yaram. Boo gisee sax ñu bari ñëwuñu, xam nga ni mu demee, dafa xaw a na tawat, waaye ku jàpp ci liggéey bi la.
Tey jii loolu moom mooy portrait bi. Su ñuy wax si wàllu politique ci parti bi nga xam ne moom nga bokk, nekk fa responsable bu mag, muy Parti démocratique sénégalais bi nga xam ne son excellence monsieur le président de la République mi ngi ko créé en 1974. Tey jii ñu defee premier congrès du Parti démocratique sénégalais fii si kër Cheikh Ibra Fall à Diourbel. Mu nekk loo xam ne histoire la. Mais su ñuy wax kañ nga embrassé si politique, kañ nga dugg si politique, yaay booy, lan ngay dénk penc bi?
Politique nag bi ma ciy dugg, maanaam sama ambition mooy li ma ko jaral ba tax ma dugg ci politique, sëñ Cheikh Mbacke. Man may murit, sama borom kër di murit, sama baay di murit.
Ñu bëgg Ablaye Wade, ndax yaakaar naa ne Gaynde Fatma moo samp PDS. Bi ma tàggoo sama borom kër ne ko damay politique, boobu ma nga bitim réew, mu ne ma bu dee Ablaye Wade, demal jàppale ko. Ma tàggu sama baay, mu ne bu dee Ablaye Wade, demal nga jàppale ko. Loolu moo ma bàyyi ci parti bi, te bu ma ko bàyyee rek damaa bàyyi politique.
Kon su ma juumee, sa première formation politique, parti bi nga njëkk a embrassé mooy le Parti démocratique sénégalais.
Parti démocratique sénégalais.
Ndax mosoo dem si beneen parti?
Déedéet, mosuma ko sax essayé.
Su ñëwee ba tey si politique, ban ambition nga am, ban objectif, lan moo tax nga opté pour faire la politique? Ndax lu am solo pour nga leeral ko, lan moo la dugal si politique, lan moo tax nga bëgg a def politique?
Lu tax ma bëgg a def politique mooy xeexal sama réew, xeexal sama réew, xeexal jigéen ñi, surtout jigéen ñi. Ndax man femme de développement la. Sama réew lay xeexal, di xeexal jigéen ñi, dàq injustice. Moo tax ba nëgë ni sax bàyyiwuma politique, ndekon ba tey bàyyi na. Injustice bi nga xam ne dafa am ci réew mi moo tax ma continuer di xeex. Tey laa gën a xeex.
Ba tey su ñëwee si question yooyu, ñëw si li nga xam ne moom mooy, wax nañ ko léegi, seen parti yéen a ko créé en 1974 par son excellence monsieur le président de la République, par le biais de Serigne Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma. Daanaka récépissé bi nga xam ne sax moom moo defar parti bi, si sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma la génnee. Loolu nan ba lan leeral nga si mën a indi ci ñu xamul Parti démocratique sénégalais?
Li ma ciy leeral mooy sëñ Cheikh vision la, ku ne xam na ko, xam na li gën ci réew mi, te Ablaye Wade moo gën ci réew mi. Loolu moom ñëpp xam na ko, kenn dootu ko waxati, parce que li tax ñëpp jóg ne maam danoo juum ba folli la.
Ablaye Wade, est-ce que yàqul réew moom it?
Déedéet, yàqu réew mi, dafa defar réew mi. Dafa defar réew mi.
Yow, selon vous, loolu nga jàpp quoi.
Ak yow.
Déet, man
Yow jàppoo ko, waaye yow say waajur jàppoon na ko.
Déet, Cheikh moo fi toog, waajuram toogu fi.
Cheikh.
Est-ce que jàppoo ne Ablaye Wade moo yàq réew mi? Réew mi, xaalis lu mu fi ñàkkee lépp du milliards yi ñu wax ne 25 personnalités yi nga xam ne le procureur spécial Abdou Ndaw moom la ciblé woon. Xaalis yi nga xam ne dañ koo denc si souterrain yi. Est-ce que jàppoo ne réew mi fu mu toll tey si jafe-jafe, si naqar, si ndóol, yéen yóbboolewuñu ko?
Réew mi fi mu toll ci ndóol, parti bi fi nekk tey moo ko def. Ablaye Wade bi mu fi ne, milliards yi bari na de.
Milliards, est-ce que lewoon na? Est-ce que lewoon na?
Lew doom la def. Lew doom la def, ndax Ablaye Wade ku mu xool dafa bëgg nga nekk milliardaire, dafa bëgg sénégalais.
Milliardaire ci lu yomb.
Déedéet, du lu yomb.
nga jékki-jékki Fekk koo xam ne, fekk foo xam ne
Il faut travailler, ku ne dégg na ko.
Waaw, mais loolu concept la rek. Loolu concept la rek, yaay booy. Yaay booy, loolu concept la rek.
Ma ne.
Milliard boo xam ne yow da ngay gis un politicien boo xam ne 2 ans la def si politique, nekk multimilliardaire. Loolu est-ce que xaalis bu lew la?
Loolu dañuy wax rek, waaye xaalis bu lew la, ku ne ngi koy jooy fi mu ne. Ndax milliards yi ñi ko lekk tey xam nañ ko. Ñi lekk milliards yi, ku ne xam na ko. Du lu ñuy naattab leeti. Ñi doon liggéeyee milliards yi di ko sottiwaat ci askan wi mooy Maître Wade.
Ñu gis ne boobu ba léegi seen parti muy Parti démocratique sénégalais, da nga nekkoon si benn silence cathédrale, maanaam noppi bu ëpp. Noppi bi lan la woon?
Mais ci li ngeen defee rek, waaye ñun ku ne xam ne Non, ñu ngi liggéey ci suuf.
Ah, gën ngeen a yëngu nag. Gën ngeen a yëngu nag, maire.
Ñoo ngi liggéey ci suuf Waaye nag bi nu yëngoo rek jaaxle ngeen.
nag. Gën ngeen a yëngu de.
Bi ngeen yëndoo, bi nu yëngoo rek xam ngeen ne Parti démocratique sénégalais yemul ak benn parti.
Waaw, est-ce que yéen seen parti bi coow dongu des fa? Parce que Omar Sarr nekku fa.
La ilaha illallah. Non, Omar Sarr kenn.
Farba Senghor dem na. Pape Samba Mboup dem na. Madické Niang dem na. Yéen seen parti lan moo fa des?
Ma ne.
À part yow mii, à part yow mii, lan moo des seen parti?
Ma ne.
Ak Khadim Gueye.
Ma ne. Responsable bu ñàkk fayda ba dem. Yaay dem, waaye militant yi ña nga toog di xaar.
Ñun militant ñoo ñan?
Def leen ci biir. Ah, militant moo yor parti. Responsable yoru parti.
Boobu ba léegi am na lu bari lu fi xew, muy CREI di tribunal spécial bi nga xam ne dafa ciblé woon 25 personnalités, rëbb si ki nga xam ne moom ngeen ne moom yaay moom ngeen jiital, muy Karim Wade. Te boobu ba léegi ban ko tëjee prison ba génne ko, exilé ko fi nga xam ne mooy Qatar, boobu ba léegi Karim wo yeyut yàbbut si réew mi. Karim kooku ngeen yéen kooku ba am ngeen si moom yaakaar ndax dina dellu si?
Karim a ngi ñëw, mi ngi ñëw dal seen kaw. Ma ne loolu mooy injustice ku mel ne man. Lu mel noonu moo tax ñu toog ci parti bi ba nëga ni di liggéey.
Karim am ngeen si yaakaar dina ñëw? Boobu ba léegi ba mu demee ba tey Toog fee di nekk si nekk làqu si ginnaaw internet bi rek di wax.
Mooy ñëw, mooy sunu candidat. Mooy ñëw, mooy ñëw.
Ah, mais
mooy ñëw. Réew mi yëngu na fi mu ne de.
Réew mi lu ko yëngal?
Réew mi yëngu na de.
En 2019 ngeen def parrainage, fal ko, ñu accepté parrainage am, mais ñu dem jekk-jekk daat koy dàq si li nga xam ne daf ko ñàkk muy droit civique am ak politique am.
Mais ragal a jàkkaarloog moom nag.
Karim, est-ce que am na ñaari nit ñu topp si ginnaaw?
Mais may sa Karim Wade xam ay ñaari nit. Tay naa laa wax.
Karim papa Non, papa am la nit ñi bëgg.
Ban dem ca ba ñëw.
Mais Karim Wade, Karim Wade la, est-ce que sénégalais yi woon nañ ko?
Mais Karim ay Ma ne Karim ay Ablaye.
Ku jël ay milliards. ku nu jën 600 milliards. Kooku est-ce que sénégalais yi danañ ko fal?
Tey lañ ko gën a bëgg. Tey it 600 milliards yi ay duural la.
Déet waay.
Waaw, maa wax lii.
A fan nga teg loolu?
Dama ko teg fu wóor, wër fépp. Xam nga bu doon ne dañu ne Karim li mu liggéey yàq na ko mbaa lekk na ko, loola mën naa cee d'accord am déet. Waaye wër nañu lii mu yore dafa ba ëpp ak dafa bari, moo tax ñu jàpp ko. Gor su gore sa jóge Paris dikk daal directement dem wuy ji, te bu ko neexan toog Paris, kenn du ko topp.
Maire Fatou Seye, est-ce que Karim Wade vrai guerrier la?
Guerrier la de.
Comme papam.
Te négal ba mu ñëw.
Papam ñëpp xam nañ c'est un combattant de la liberté.
Ma ne la Mooy guerrier, ñi mu àndal di guerrier.
Mais est-ce que Karim Wade guerrier la?
Guerrière baa ngi nii toog.
Waaw, yow yoo xam ne gaynde nga. Mais Karim Wade laa wax, est-ce que xam ne yow yaay na yaay bàjjenam?
D'accord, jeex. Waaw.
Yow war nga koo xam. Karim Wade, est-ce que guerrier la dëgg-dëgg nag?
Guerrier la, mooy ñëw ak jàmm, te bu ñëwee ngeen xam ne guerrier la war a du guerrier.
Kañ lay ñëw?
Ah.
Yéen ba tey mënu leen joxe jour.
Yéen déedéet, du ñu joxe
doo leen joxe at, doo leen joxe weer. Yéen moment yële passé, at yële ñu génn.
Ñun duñu joxe jour.
waxoon ngeen ne Karim Wade léegi mu ñëw ba élection yi passé.
Ñun du ñu joxe jour, waaye da leen dana leen bett.
Ñu gis ne fan yee passé yéen nga dem renouveler seen instance yi. Ñu gis ne da ngeen le président Wade dafa opté pour la jeunesse di 109. Lan moo waral loolu?
Dafa opté.
Ay xale, ay ndaw lañ jox parti bi.
Waaw.
Faxas mag ñi.
Mais mag ñi dañoo war a noppalu.
Yow loola tee noppalu?
Parce que ñi dem noppalu. Li ma la wax, bis bu Karim Wade nekkee palais, ma jaaxaan ci sama lal bi naan sama njarum soow.
Kon day doo jaaxaanoo ko.
Maay jaaxaan nag.
Ah.
Maay jaaxaan
Kon de Karim Wade ngay xaar mu dugg palais.
Maay jaaxaan nag.
Fan yi amoon ay émeutes yoo xam ne ñëpp xam nañ ko, réew mi jaxasoo woon, muy problème mu Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Yéen Ousmane Sonko may leen buzz ba tax ne fu mu ne nii opposition yëpp ñëpp firi leen. Doo leen sant Ousmane Sonko?
Ousmane Sonko moom du ma ci wax.
Ah, lu tax loo si wax? Moo tax ngeen yëngu de.
Déglu rek ma wax la, ma ne la du ma ci wax.
Yéen ñëpp moo leen firi nag. Lu tax?
Maa la wax li, Ousmane Sonko du ma ci wax.
Pourtant seen
Ousmane Sonko citoyen la, dafa am problème.
Pourtant seen
Ku mel ne moom, écoute rek ba ma pare. Dégg nga ko?
Waaw.
Ñu woo ko nan xaar du verdict bi.
Laajuma la loolu de.
Xam naa li nga laaj.
Laajuma la, dama ne Ba tax ngeen fireeku yéen.
Da nga ne moo yëngal nit ñi ba tax. Ndax noonu
parce que yéen da ngeen ne woon muuk Macky Sall yéen ñëpp ci poche la leen defoon.
Yéen loolu ngeen wax xalaat rek, waaye noonu fekk na noonu yëngu. Man ñaata yoon laa jógee fii dem assemblée générale boo xam ne day toj ndax liñ ko filmé wu.
Fan ngeen
PDS a ngi liggéey, région yëpp a ngi yëngu fi mu ne.
Maître Fatou Seye.
Waaw.
Soo bëggee émission bi neex, da nga may tontu sama laaj.
Li ma loo ma tontu.
Dama ne la, yéen parti opposition yëpp laa wax nag, Sénégal ñëpp Macky Sall daf leen defoon si poosam. Ousmane Sonko moo jéngu dëkk bi jug, ngeen profité si ku si nekk commencé wax nag dafa gëdën na.
Xam nga Danañ ko sant.
La doo leen sant Ousmane Sonko laa wax. Ok.
Keneen sant ko. Keneen sant ko.
Moo leen firi quoi.
Firi firiwuñu ñun ndaka jekk danoo fireeku. Diglu rek, man mënu ma lëmbe sa bàjjan laa. Dégg nga ko? Xoolal Ousmane li génn ci mbedd mi, ànduñoo Parti démocratique sénégalais, ànduñoo Ousmane Sonko.
Waaw, provoto ngeen, Provoto ngeen.
Ma ne la.
Provoto ngeen si nag yaay boy.
Waaye diglu rek ma wax la. Dañoo génn ndax naqar, ndax xiif, ndax mar, injustice, benn secteur doxul. Maa ko wax nag, benn secteur doxul.
Lan ak lan a doxul ci réew mi?
Dara, dara doxul.
Macky Sall projet projet DER bi dañ koy saboté.
dara doxul, dara, dara, Noonu projet DER gisuñu ko, jigéen ñaa ngi ci bitti.
Ah.
Man maay dugg ci banque yi di leen wutal ay prêt. Ñu ngi nii toog.
Train express bi da ngeen koy saboté.
Loolu moom mën nañu koo indil, wax dëgg Yàlla. Xaalis bu baree noonu. Hôpitaux yi def ko ci sax moo tane.
Toog ngeen fi Toog ngeen fi 12 ans, de 2000 à 2012.
Train bu dul daw moom.
Lan ngeen def Diourbel? Te Macky Sall am na lu mu def Diourbel nag. Xanaa nag Wax dëgg Yàlla.
Kañ? Kañ la fi def tali yi nga gis de Ablaye Wade?
Lan?
Tali yi yow xam nga ci dara.
Ah maire, yow tamit.
Kii Maanaam Macky day yeggale.
yan tali? Ah la yan tali?
Xam nga peinture am la yore.
De damay, non, damay laaj yan tali. Xanaa waxoo Diourbel bi de.
Yeggale rek. Yeggale rek la fi nekke. Projet yooyu man xam naa ci dara.
Waxul loolu, dama ne tali yi fi nekk nii nii.
Tali yi fi nekk nii Laa ne la man maa leen accueillir.
Diourbel ak tata yi. Ak lampadaire yi.
Voilà, dimbali ma. Dégg nga ko? Gis nga lii, Macky peinture am la yore laa wax.
Non.
Fu mu mën di dem day raax.
Maire, ba tey yéen a nga ànd ak seen télévision Moubarak TV, la chaîne des valeurs, seen émission Noo ko dundee, présentée par votre fidèle serviteur le professeur. Ñu am mbégte bu yaatu di dalal sunu yaay Fatou Seye, nekk présidente des femmes du Parti démocratique sénégalais. Mu dalal nu fii si këram, fii si Médinatoul, mise en onde l'incontournable Gora Diallo, si digital bi ñu am si sëñ Bassirou. Ba tey dañuy àggale li nga xam ne moom mooy émission bi. Yaay doon gis ne Parti démocratique sénégalais dafa mel ne dañoo xawta am colère, ndax dafa amoon ay kilifa yoo xam ne nekkoon nañ fi si Diourbel laay wax, muy ay kilifa yoo xam ne ñëpp xam nañ leen si Parti démocratique sénégalais, ñoo nekkoon si xeex bi, ñoo nekkoon si kanam, mais ñoo nekkoon si ginnaaw. Tey jii kilifa yooyu am na ñu dund, mais am na ñu génn àdduna. Mais toog ngeen si parti bi, toog ngeen si pouvoir bi 12 ans, mais gis ngeen benn édifice bu nga xam ne tuddee ngeen ko kilifa yooyu. Ñu lem si ku mel ne sunu papa Maysa Fari Fall, sunu papa Sangoulé Ngom, père Ndiol Diané, père Moussa Ñing, père Yéli Faye, père Samba Niang bu Ngoye, père Cheikh Diouf Ndiarème, papa Niass bu Toki Gar, père Abdou Diané, Pap Mayoro Niang, père Ndiassé muy sa borom kër gi. Bokkoon na si leader yi. Soxna Loota Sare ak ki nga xam ne aussi mooy suñu papa Aydara. Ñooñu ñëpp nekkoon Parti démocratique sénégalais ba xeex bi metti dëgg dëgg dëgg, ñoom nga gisoon. Tey jii amul benn édifice boo xam ne tuddee neen leen ko si diwaanu Njaareem. Loolu lan lay expliquer? Amul leen ko lëre de, maire?
Ñoo am kóllëre nag. Kóllëre gi ndax gis nga fi mu ne dama lay wax rek, ñi nga xam ne nii danga maa njëkk a laaj. Ñi nga xam ne nii dañoo nekkan ci parti bi te dem jaam ñooñu. Waaw, maa ko wax. Ndax parti boo nekkee ci biir parti mu defal la lu ne, dangaa war a gore toog. Nga defee ne booy dem da nga yóbbaale kenn, doo yóbbaale kenn. Te ban dem ca ba ñëw. Après kilifa yi nga wax nag moom, loolu lu jaadu la, ndax dañoo liggéeyal Jurbel. Tudde leen dara moom lu jaadu la.
Est-ce que amate ngeen yaakaar pour ñëwaat ci pouvoir bi?
Dañuy ñëw, dañuy ñëw.
Ak kan?
Dañuy ñëwaat ci pouvoir bi, maa la wax li.
Ak kan?
Ak Maysa Karim Wade.
Xanaa beneen candidat lay doon?
Déedéet.
Ak candidat boo xam ne yow Mënoo voté.
Karim lay doon, Karim lay doon.
Da nga yor Sénégal 600 milliards. 600 milliards nga yor Sénégal.
600 milliards yooyu.
Ah.
Karim lay doon. Du da nga ne yoreel na.
État du Sénégal ko wax
Yow loolu état bi day wax rek.
Ah.
État bi bu sañan waccax loxoom fi mu ne. Ci lu ngeen xamut. Bu sañan fi mu ne.
Lu ma jaaxal mooy Parti démocratique sénégalais moo jàkkaarloog Parti démocratique sénégalais. Ndax le président Macky Sall bi nga xam ne tey jii mooy le président de tous les Sénégalais, si yéen la nekkoon. Madame la présidente du Conseil économique, social et environnemental di Aminata Tall, si yéen la nekkoon. Ki ko wóotu si boppu kuréel gi di Idrissa Seck, si yéen la nekkoon. Abdou Mbow, si yéen la nekkoon. Moustapha Diakhaté, si yéen la nekkoon. Daanaka Parti démocratique sénégalais ñoo jàkkaarloog parti, loolu lan lay expliquer?
Mooy li ma la wax nii rek. Doomi Ablaye Wade dañoo fayul naar ba xorom sa.
Naar bi su amul xorom nag?
Déedéet, am na xorom de. Naar bi la tax nga doon dara. Macky Sall lay jàkkaarlool, moom lay waxal. Sunu frère la, libéraux la. Bi mu faloo, Maître Wade dafa woo ñëpp ne leen danoo bëgg yéen ñëpp ngeen jàppale Macky Sall. Macky Sall toog nag ne yoot Karim Wade tëj ci kaso bi.
Ah, su defutoon dara kenn ko tëj.
Ah déedéet, ñaata ñaata lañ jàppan ñi deman ànd ak moom? Anañu?
Ñoo ngi si moom, ñoo ngi si Macky.
Waa léegi du ñoom it dañ leen a jàppoon, dañ leen a bëgg na jàpp. Mu ne maa ci teg sama loxo. Loolu seetaanu leen ko.
Kan moo seetaan?
Ah, yaa ko, yéen ñëpp ko seetaan.
Waaw, léegi ñu ñëw si 25
Am na ñooñ bu ma leen jàppee, réew mi tàkk, ku ne dégg na ko.
Mais gisoon nañ fi Ousmane Ngom, jëli nañ ko en Casamance.
Waaw, bañ ko jëlee nu ñu mujje ànd ak moom tukki.
Omar Sarr nag nekkoon seen coordonnateur, daanaka branche parti bi yëpp moom moo ko defaroon. Bànqaas ko, Omar Sarr dem wuy ji Macky Sall.
Omar Sarr moo jaay parti bi.
Xamoo loolu? Li nga def rëy na, li nga wax rëy na de.
Maa ko wax, maa ngi ni jàkkaarloog télé bi, loolu moo wax, maa ko wax.
Ñu gisoon Parti démocratique sénégalais dafa amoon ay pànk. Ku mel ne Aïda Mbodj, ku mel ne sunu yaay dem si Yàlla Loota Sare. Mais pànk yi amatu leen ay pànk de.
Mais Aïda Mbodj nag moom partem la yore de.
Non, ba muy nekk si parti bi laa la wax. Dafa nekkoon pànk.
Aïda Mbodj.
Jamono yi muy wax Ablaye Wade Fantomas, jamono yi mu ngi si Abdou Diouf.
Waaw, waaye partem la yore ba tey. Coalition bu leen koy jaawale ak parti. Coalition bu la neexee boo toogee ba yàgg nga dem ber sa daara.
De dama ne, dama déggoo sama tontoo sama laaj, dama ne Parti démocratique Sénégal dafa baaxoon ay jigéen ñu pànk.
Mais jigéen ñu Mais Loota Sare ko, ana jigéen ñi fi ne?
ñu défendre, mais amatu leen ko yéen.
Xanaa yow xamoon Maam Jaara Faam manam.
Maam Jaara Faam donc nañ mën a dégg.
Ana Adja Woré Sarr?
Woré Sarr noppi te de, gëj naa wax de.
Noppi. Adja Woré Sarr. Adja Woré Sarr moom mus ta noppi. Kooku femme.
Tey suñu ñëwee si Suñu ñëwee si wàllu politique.
Kooku mooy sunu yaakaar ñun jigéen.
Tey jii ndax jàpp nga ne le président Macky Sall def na ay réalisation si réew mi?
Du ma ne defu ci, ndax benn président buy ñëw te defoo dara amul. Waaye yow yaa gën a xam ne Macky Sall nag, xanaa lu mu def nag?
Ah, lu def na réalisation na am na lu def.
nit ñi mën a xool Non, kenn xam nga bu ma nee deful dara, damay wax rek. Am déet? Bu ma ko waxee damay wax rek. Waaye yow xam nga ne Macky Sall moo yàq réew mi nag. Ñi mu àndal ñoo yàq réew mi.
Ñu gis ne si dialogue politique bi, gis nañ ne le Parti démocratique sénégalais au commencement dana woon du dem, mais ñu dem ba à la fin ñu ne dañuy yabal Omar Sarr na da leen di toogal. Président Ablaye Wade na ko déedéet. Looloo waral sax demu Omar Sarr fekk ci ki nga xam ne mooy Macky Sall. Loolu est-ce que nekkutoon pencoo?
Ma ne loolu moom la engagé. Ndax boo añee sa kër reeri pale, bu la neexee def na.
Mais loolu lu la si leer nag?
Ma Waaw, yow to waxal rek, continuer ma wax.
lu la si leer nag sëy?
Man du ma wax lu dul noonu.
Déet, lan moo la leeral ne su
Dama ne la, boo añee sa kër, reeri pale, bu la neexee buñ la invité, bu la sa parti ne bul dem it, da nga dem.
El Hadj Amadou Sall jóge si yéen, Omar Sarr jóge si yéen.
Li ma wax ba tey rek.
Farba Senghor jóge si yéen.
Loolu laay delloo ba tey.
Pape Samba Mboup jóge si yéen.
Loolu laay delloo ba tey rek.
Tey jii yéen ban leader moo fi nekk koo xam ne man nañ xam ne kii da daan ànd ak Ablaye Wade, kan la?
Ba leader yi ñëw. Yow ba
Kii ngeen fi indi korok, ndax nit ñi xam nañ ko?
Kan?
Ki fi ñëwoon korok, comment?
Saliou Dieng.
Saliou Dieng.
Jàmbaara ngo.
Kooku 31 jeune de 30 ans la, 30 ans la am de, fanweeri at.
Du lool de, leader dañ koy samp. Ñun ñoo ko teel suñu bopp, muy Saliou Dieng.
Waaw. Ñu del si conseil départemental, seen xew-xew boobu fa amoon, lan moo ko waraloon? Nga tojal ko ñi nga xam ne ñëw noonu tey seetaan la télévision Moubarak TV, la chaîne des valeurs.
Xanaa préparer rek vente des cartes yi. Bëgg a beesalaat suñu parti nag. Buñ jaayee ba pare, monter suñuy secteur. Ñu xam kii kii.
Est-ce que yéen seen bànqaas yi am ngeen loo leen jaay ay carte?
Waaw.
Yéen kenn newutu si yéen.
Waaye ban dem ca ba ñu.
Ah.
Ban dem ca.
Yéen salle ba korok sax mën leen ko feesal.
Ma ne la ban dem, ah, yow xam nga ci dara, dem
salle conseil départemental bi. Ah, maa ngi ko woon kay.
Ñëwoon nga ca salle ba, xam nga.
Salle ba am na ay sièges yoo xam ne kenn toogu si.
Laay lay li laa, bu ko waxati mukk.
Ah.
Bu ko waxati mukk.
Séeréer su bëri añ leen fa indi woon de, ñu sant Fay yeeg seen.
Ah, déedéet.
Ba su ne doon su ne.
Ñun rek bañ nañ ko ba woowuñu kenn, responsable yi rek lan woo.
Ah, lan moo tax ngeen toog añ?
Kan? Ah, duñ toggal responsable yi ñu añ. Sama gone yaa ngi ni, est-ce que wax naa leen ko? Ah, mi ngo.
Waaw, léegi
man maire bu ne kenn nit laa ne la nga ñëw.
Dañuy ñëw si wàllu mbas mi.
Te ba nuy dem booba yaakaar naa ne ëpp nañ kaar.
Yaay booy, dañuy ñëw si wàllu mbas mi. Dañu gis ne Parti démocratique sénégalais nga parti yi bëri sax si mbas mi am na luñ si liggéey, am na ay sensibilisation yu ñu ñaax li nga xam ne mooy penc mi. Yéen Parti démocratique sénégalais, rawatina yow mi nga xam ne responsable politique nga, lan nga def si mbas mi?
Laajal.
Yow laay laaj, man kay maa ngi lay laaj, télé baa
Yaa ngi may laaj, télé baa ngi, maa ngi jàkkaarloo.
Waaw, lan nga def?
Ay nit a ngi may diglu. Lu ma man def naa ko ci. Keroog bi Faat Diané waxee masque yi sax, damaa defar samay masque fii, yët ko. Ñu ànd ko, booba seetatuñu parti. Xam nga li ma la wax? Danoo xam ne Jurbel moo woote. 100 000 masques ya kay ñëwoon nga.
Lan moo tax ngeen nekkoon
Tey nag it li may def man tay na maa toog fii di ko wax nag, am déet?
Bu ma nee bëreet mbooloo topp ma, xëy na dafa am lu tax. Man nag du ma def di wax.
Est-ce que poids bi nga amoon, yaay booy, amati nga ko?
Man?
Amoon nga poids moom. Mais moment bii nii, est-ce que Fatou Diané moom nga tudd gësamu leen? Parce que may gis ngeen ni ànd ak moom.
Déet.
Man damaa yaakaar sax da ngaa militer APR.
Déedéet, bu dee développement, bu dee développement, nun bu nu dajee noo bokk ndey, noo bokk baay. Jurbel noonu la ñuy liggéey. Bu dee politique bañ na ko, dégg nga présenté ba mu keroog ba may présenté lu mu wax, maire Fatou Seye bu Parti démocratique sénégalais mi ngi nii toog. Am déet? Politique du dara jëru xeexoo. Bu liggéey jotee nga liggéey. Waaye kër gu mag mi gañe fi maire Fatou Seye yombul de.
Ñu gis ne seen parti bi yëngu na. Tey gis neen korok si seen assemblée générale bi nga xam ne da ngeen ko defoon pour lancer le vente des cartes du Parti démocratique sénégalais. Gis neen y a beaucoup de cacophonie, am na ay problème. Ku mel ne Dibakor, am na ñu ànd ak moom, su waxee waa kër Xaarim Gueye yuuxoo ko, waa kër Xaarim Gueye la seen ñàkk ànd gi.
Non, yuuxoo Nag, yuuxoo nag moom déggoo ko fa nag.
Ah kay.
Wax rek.
Ah kay, ah kay, ah kay. Maire Maire ñoo ngi fa nag.
Dibakor kenn yuuxoo. Dibakor kenn yuuxoo.
Vidéo yi dina ñëw, vidéo yi yaa ko wax.
Yónnee ma vidéo yi.
Dina ko yónnee, dañ koy teg nit ñi, askan wi gis ko.
Waaw, kon jeex.
Dañ koy teg.
Kon
Léegi lan moo tax seen ñàkk ànd gi? Parce que dafa mel ne karimis yi dañuy déranger.
Déedéet, karimis yi ñoo karimis yi déranger wul kenn lu dul liggéeyal parti bi. Karimis yi, ah, ngi liggéey lu rëy na.
Am na benn karimiste boo xam ne dafa fàq dem fekk ji le DG Moustapha Gueye, muy Baye Diagne.
Am na ci droit.
Ba pare ngeen ne yéen seen parti bi am na lu mu représenté.
Mais am na ci droit.
Yéen représenté leen dara.
Baye Diagne bi muy dem ñëw na fi wax ma ko. Politique choix la, am déet? Politique choix la. Am na ci droit dem fu ko neex. Man maire Fatou Seye maa ngi ci Parti démocratique sénégalais te du ma ci jóge.
Ah, te la ngay waxee dama lay yóbbu vaar de.
Wa maa ngi nii jàkkaarloog moom. Man Njaareem yëpp xam na.
Ñu ne Da lay yóbbu vaar de.
Yóbbu.
Wax lu leer.
Yóbbu.
Télévision Moubarak TV moom mën ngaa dem 5 ans mu yóbbu la vaar.
Yóbbu ma vaar, loolu laa bëgg. Xam nga bu ma bañan nga yóbbu ma vaar keroog ba nga ma ko waxee, dama naa la non, aman naa ngant sax ndax kee ku ko yor, n'est-ce pas? Ah, wootew nit du yoon.
Waaye nag jotut nag tey jii comme l'instance du parti, ku mel ne le Parti démocratique sénégalais, ku mel ne président Wade, moom moo changé daan ne il veut du 109, jël ki nga xam ne aussi moom mu ay xale jiital leen. Est-ce que jotut aussi ku mel ne Khadim Gueye moom it mu able may xale yi ñëw, ku mel ne Dibakor mu able, ku mel ne yow it nga able may xale yi ñëw? Est-ce que jotut?
Waaw, jot na, waaye nag parti bee koy décider. Xam nga nun du ñu tànnal suñu bopp.
Mais da ngaa Jafandu nangu woo ba de.
Man léegoo li ma la wax. Bu ma bàyyee laa ne la danu ne ma nga pale, xanaa neex.
Kan mi ngi pale?
Dégg nga loolu?
Kan mi ngi pale?
Ah, xam nga ko.
Ah.
Xam nga ko, ki may xeexal.
Waaw, mais Waaw, Daara Waaj Njaag moom nanguwul ñëw.
Daara Wade Ndiak, Daara Wade Ndiak. Ndiak.
Daara Waaj Njaag moom dafa nanguwul ñëw.
Lu tax nga dëbb kii yow?
Ah?
Bàyyil kii waa yow.
Daara Waaj Njaag moom dafa nanguwul ñëw. Est-ce que lii du naxaate? Karim Wade président toog Qatar di lekk di naan ay mu xam-sam.
Karim rek. Jusqu'à la mort. Ah?
Di lekk ay spaghetti.
Karim rek.
Ah.
Karim rek. Karim a ngi ñëw de.
Ah, en tout cas depuis depuis 2019 ngeen koy wax, mais 2 ans ngi nii Karim Wade kenn dégg ko.
Ngi ñëw ak doole. Ngi ñëw ak doole de. Ma ne mi ngi ñëw ak doole, heure bi ñu ko soxlaa lan ko soxla.
Kañ nga kañ nga gëj a dégg Karim, bàjjenu Karim?
Waaye du heure bi ñu ko Yàggul. Déedéet, bàjjanu Karim, Karim da koo sagal de.
Est-ce que Karim Wade, un président boo xam ne olofam leerul, est-ce que kooku mën na jiite Sénégal nga xam ne 99 pour cent ay olof
Dégg wolof, jàng alxuraan, te nag dana leen bett.
Dégg na la.
Ay la fii la jànge de. Karim fii la jàng, Sénégal la jànge.
Waaw, patam patamee buñ ko patam patamee, génne ko palais, utal ko, génne ko prison Rebeuss, utal ko fa passeport. Est-ce que procureur bu Qatar bi jël si ko dil bi ni ñuy wax Idrissa Seck mi nga xam ne moo ne woon dil la, dil boo xam ne Rebeuss nañ ko defee. Tey Idrissa Seck moom tey fekk ki nga xam ne Macky Sall, loo si ban jàngat nga si am?
Mais Karim moom du dil. Kuy dil yaay dil, waaye Karim du dil, bàyyam du dil, ñi mu àndal duñu dil. Boobu moom booy boo ñu teg ko ci suuf. Karim dëgg rek lay doxee.
Ñuy wax ne président Macky Sall ak président Ablaye Wade umpante wu, ñoo ngi gisante ci suuf.
Man nañoo bañ a umpante ndax mooy baayam di, xamoo loolu. Mooy baayam nag.
Ñuy wax nag dañuy di ngeen bëgg a gàllankoor ñi nga xam ne moom mooy Sonko entre président Macky Sall ak président Ablaye Wade. Macky Sall choix am moom mooy ki nga xam ne mooy Karim Wade.
Sonko moom Yàlla moo ko mën a.
Tontu ma si loolu.
Non.
Tontu ma si loolu.
Lii laa lay tontu ba pare. Sonko, Yàlla moo ko mën a Karim Wade, Yàlla moo ko mën a Loo waxal ma dégg.
Tontu ma sama laaj, dama ne. Maire, question bu ko daw. Bu ko daw, dama ne.
Nga ne waaw.
Dañ ne Macky Sall ak Ablaye Wade ñoo ngi wax si suuf pour Sonko arrangé wul ki nga xam ne mooy Macky Sall su toogee au pouvoir.
Wax.
Waaw, da nga may déglu rek.
Yéen a koy wax.
Da nga may tontu.
Moo.
Léegi problème bi mooy ndax deal bi Idi daan wax, parce que xam na ne Idi moom jébbalu na si Macky Sall. Kooku moom mënatul am dara si politique. Mburoog soow, waaw. Wala caak rek meew. Moom mënatul am dara.
Waaye dafa amul suukar nag, nañ ko suukar.
Déet waay.
Xam nga boo yëngalee cere ak meew te defoo ci suukar, naan ko du yomb. Continuer.
Poids bi nga xam ne Parti démocratique sénégalais moom la pesé woon. Poids boobu yëpp jeune la woon. Jeunesse bi tey jii ñoom ñëpp gëm ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Est-ce que amati ngeen sens?
Mais loolu moom sens, nee naa la Yàlla ko yor. Ban dem ca ba ñëw.
Kon nangul nga ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko mooy chef de l'opposition, nangul nga ko?
Ah, chef de l'opposition daal, maanaam Sénégal a koy xam.
Xool gi nga mer, gi nga mer. Maire soo Gi nga mer, gi nga mer nag.
Sénégal a koy xam. Danga maa bëgg a tëggee Ousmane Sonko, waaye du ma ko nangu.
Man dama ne même le pouvoir en place, même le pouvoir en place laa wax. D'accord nañ ne Ousmane Sonko mooy chef de l'opposition. Yéen ñi nga xam ne si opposition ngeen nekk, lan moo tax nangul leen ko tak?
Moom moo nun noonu la nanguwunu kenn.
D'accord.
Dama la koy laaj.
Moom moo jël troisième.
Dama la koy laaj, ma ne.
Non, moo jël troisième ci élection yi.
Ak quatrième.
Yéen da ngeen a sàq, yéen demu leen.
Dem du yéen a bëgg a jox Ousmane Sonko mbaa ngeen jox keneen. Jox leen ku ngeen bëgg. Ousmane Sonko dafa bëggul seen dara sax. Bëggul ya daray Macky Sall.
Waxuma loolu de.
Waaw.
Chef de l'opposition laa la wax. Nangul nga ko ko en tant que opposant wala waaw wala déet?
Loolu
Li ma la laaj kay, maître nag, da nga ma si war a tontu.
Loolu moom duma la ci tontu, xanaa am naa ci droit.
Waaw, am nga droit de réserve.
Jeex na.
Léegi nag, suñu ñëwee si ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ñu ñëw si retrouvailles entre Ousmane Sonko, Khalifa Sall, ñoom Thierno Alassane Sall, même Parti démocratique sénégalais. Est-ce que d'accord nga pour opposition bi nekk benn, ñu am une opposition forte au Sénégal?
D'accord naa ci loolu.
Ndax yéen a ngi gisee?
Ndax Ablaye Wade waxaan na leen. Fi mu ne, benn parti mënut a dem moom dong.
Élection 2019 yi, kan nga jàppale yow?
Kan?
Yow.
Idrissa laa sànni.
Idi, ndax waru la?
Ah, lu may waree, man damaa seet sama choix rek dem sànni dikk toog. Lan laa soxlaati ci moom?
Non, sànni carte nga def wala nga koo jàppale politiquement?
Dama koo jàppale, sànni ji sama carte.
Man gis naa la kay.
Waaw, kon jeex na. Man du ma làqatu. Xamoo lool. Du ma mas a làqatu.
Kii nga xam ne mooy seen njiit, moom ngeen gëm, muy président Wade. Lan moo tax mu neutre, yéen ngeen jóg dem jàppale Idi?
Booba nag xam nga la tax.
Dibakor jàppal Madické Niang.
Waaw, xeex.
Khadim Gueye jàppale Idi.
Booba xeex rek, xeex rek. Ndax li ñu def Karim Wade, ku tëdd di nelaw. Ah, booba buggoo parti.
Maire Fatou Seye, lan lay xaar ak lan namm ak lan moo ko bàyyi ba tey si politique?
Li ma la waxoon démb rek.
Lan ngay uti si politique? Lu ne am nga ko si.
Xeexal sama réew rek. Xeexal sama réew. Na nga ne lu ne am naa ko ci parti.
Mais neexul ba neexul nag, mais maire Fatou Seye tàngul, ah. Maire Fatou Seye tàngul, maire Fatou Seye bi ma
Bi ma xamoon.
Bi ma xamoon. Non, maire bi léegi seet na quoi. Maire bi daal li mu fi nekkee mooy maay bàjjenu Karim.
Déet.
Maay nangam sangam, maay nangam sangam.
Loolu moom ku ne da koo xam, looloo tax. Bàjjenu Karim nag moom, ku ne da koo xam, c'est international.
Objectif bu Parti démocratique Sénégal moment bii léegi lan la? Fan ngeen jëm?
Fan lañ jëm?
Waaw.
Sunu vision. Xanaa liggéey réew mi. Loolu daal lan ko. Jeunesse bi am liggéey. Surtout jeunesse bi. Jaaxle nañu. Ñu ngi dugg ci gaal yi. Ñi di rey seen bopp. Ñi di taal seen bopp. Ah? Président bu ñëw te jàppale woo leen. Loolu moom ñun daal bu nu jëlee réew mi, xam naa ci jigéen ñi moom dinañ ci njëkkee, ndax da ngay toog marché, barke Sëriñ Touba, nit yor carte, benn carte d'identité, dikk di la ko jox pour kilo ceeb. Maa la wax lii. Kon nga xam ne réew mi metti na.
Réew mi metti na. L'emploi des jeunes, président Macky Sall, la jeunesse lancé un message fort le 3 mars. Mu recevoir message bi, d'accord ko. Jàpp nga ne emploi des jeunes dafa sooxe?
Dafa sooxe woon. Li nu koy laaj. Maanaam fii ñu toll nii, nañ ko teg ci yoon.
Ak teg ci yoon mooy lan?
Teg ko ci yoon ba jeunes yi nga xam ne nii moo ñoom ñoo moom projet yi.
Mu àgg ci ñoom.
Lan moo tax yéen ba ngeen fi nekkee, yéen toog fi 12 ans, li ngeen di coow di ko wax, lan moo tax yéen defu leen ko?
Yow da ngay wax rek, waaye ban fi nekkee xam ngeen ne neex la def.
Nan neex na?
Neex.
Si seen côté.
Neex fépp, fépp la neex.
Lan moo tax ñu daan wax góor gi dee na, suul leen ko?
Waaw, bañ, waaye rëccu nañ ko. Rëccu nañ ko fi mu ne de.
L'émission tire à sa fin, lu ñu dese si waxtu bariwul. Yaay Fatou Seye, lan ngay tàggoo ak lan ngay dénk penc bi ak ban message nga bëggoon a lancé ak lan lañ la waroon a laaj, laaju na la ko, ñu bàyyi la nga tàggoo ko téléspectateurs yi seetaan la télévision Moubarak TV, la chaîne des valeurs.
Ah, man de yaakaar naa ne li ngeen war a laaj, xanaa laaj ngeen ko. Xanaa nag di leen sant nag, ndax lii dafa am solo, ndax jigéen ñaa ngi nii toog, bu ñu déggee ne état mi ngi financé, war a jàppale jigéen ñi, te jigéen ñi rek ñoo yor kër yi, ah, te amuñu ci financement yi. Ngeen ñëw fii, ñu jot a jàkkaarloog yéen nag, di wax ak yéen, dañ leen di sant, di leen gërëm. Surtout yow nag, dangay sama doom, di sama péete, di sama goro. Ma di la sant, di la gërëm, di sant rajo bi nag, di sant sama alaaji bee nag, ndax lu ma man mooma, muy Alaaji Njaasa Caam. Waaw.
Jërëjëf.
Di sant nag soxnaam yi nga xam ne ni ñoo nekk ci kër gi ak waa koñ bi yëpp, maa ngi leen di sant. Waaw, tey sax danoo am décès, kon mbooloo mi dana gën, dana am.
Macha Allah.
Xam naa ne leen ñoom ñëpp nañ toog.
Aca, jërëjëf, mi ngi noonu, yéen a ngi dem ànd ak seen télévision Moubarak TV, la chaîne des valeurs. Ñu amoon mbégte bu yaatu dem présenter sunu 45e numéro, muy 45 si ay numéro yi nga xam ne ñoo ngi koy def seen émission Noo ko dundee. Di si dalal ay femmes et des hommes de valeur, dalal si kilifa bu nekk. Tey ji ñu amoon mbégte bu yaatu di dalal mère Fatou Seye, nekk présidente des femmes du Parti démocratique sénégalais de la commune de Diourbel. Ñu amoon si cadrage bi l'incontournable Gora Diallo, amoon si digital bi Bassirou, si présentation Cheikh Tidiane Ngom di Cheikh le professeur, réalisation El Hadji Babacar Sall. Ñoo yéeg di waaj di lamb di daj di xam di xamale. Àdduna potu ndaa la, ku naan jox sa morom ndax lu tëgg tas, waaye su neexee des si xol yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.